Mais président a parfaitement raison que la justice fait son travail. Parce que gis nga façon violence bi am ci campagne électorale léegi ci Sénégal dafa war a dakk. Gëjoon na am ci jamonoy Abdou Diouf bi ñu dogaalee convoi bu Ablaye Wade ci àllu kaañ, waaye dootuñu ko def parce que boobu waa Parti socialiste ay mbër la ñu utiliser woon pour dissuader Ablaye Wade et puis yàq campagne am. Ablaye Wade ak ña mu àndal ci courage en tant que opposition jàpp mbër yaak ña àndoon ak Parti socialiste, dóor leen ba ñu mel ni ay dàll yu lakk, ñu bàyyi leen. Ci la violence électorale xawoon na wàññeeku tuuti. Yëf yi dafa reprendre at. Dara mën ko dakkal lu dul justice. Fokk ñu teg loxo ñi def ñi attaqué convoi wu Abass Fall. Parce que dañ leen attaqué ba noppi jël seeni ay permis de conduire ak seeni ay carte électeur di leen yéeyee. Donc mën nañu xam ñan la. Bu ñu leen tegee loxo ba noppi, teg loxo ñi lakk siège Khalifa Sall bi nga xam ne déjà am na ñu ci teg loxo. Ñi defoon violence bi ci Koungheul, attaqué cortège bi Ousmane Sonko, ñu teg leen loxo. Bépp beneen cortège même bu nekkee ci opposition bi, ñu attaqué leen, ñi leen attaqué ñu teg leen loxo. Mais dem ba egg ci candidat bi, bu yoon laajee caabi féete ko ginnaaw, nañ ko tëj. Bu fekkee moom moo commandité violence bi. Khalifa, kaay leen fal ma, jox li ma sama kàddu. Bu fekkee respect tegu na ci, du egg ci ngay jël ay xale di leen fay, di leen utiliser comme ay armes pour ñuy attaquer ay nit. Li am ci convoi wu Abass Fall bi ñu attaqué woon dafa ñaaw, parce que amul. Maa ngi dégg benn waay bu ne ci benn télé ni amul dara lu justifié lu mën a tax mu gëm ni attaqué nañu cortège bu Abass Fall. Loolu insulte la quoi. Loolu yàpp nit ñi la. Loolu wayadi la. Gis nga Khalifa, moo tax nit ñi quand ils parlent, da ngay mën a détecter ndofte gi nekk ci ñoom. Ndofte parce que ñàkk sincère, nekk insaanu mu zabzab, da ngay dem ba mujj yow ndof dafay refléter ci yow te doo ci rendre compte. Yow ay nit ñu attaqué, blessé leen, ñii nekk hôpital, nga gis deret ji ak yépp, nga ni yow yaa ngi xaar ñu ne la kii lii attaque la wala du attaque. Kon dañu ko planifier.
C'est grave.
Mais boo nee sax mënuguma xam ban côté la jógee, mun naa la gëm. Mais gëw ma ni sax attaque am na. Nee nañu dañ leen attaqué. Xam nga loolu mooy waxu caaxaan. Mais duma ci sax attardé wu quoi, wax yu mel noonu. Mais comme ni ko président de la République waxee, dañu war a jël bépp disposition boo xam ne laaj na ko pour képp koo xam ne da nga commandité wala da nga bokk ci bépp violence bu am ci wàllu élection yi, ñu teg la loxo, def li yoon wax. Heureusement président noonu la ko waxee. Ministre de la Justice dana ci jublu, ministre de l'Intérieur dana ci jublu. Mais man li tax ma gën ci réconforté wu mooy dès le début dama musoon di interpeller ministre de l'Intérieur que policiers yi nañu encadrer manifestation politique yi, et c'est ça, loolu moo normal. Khalifa, mënoo jël aw askan wu boot ay xale, nga bàyyi leen ñuy def campagne, di daje ci ay mbedd, di menaçante, di génn ci rajo yi di saaga, di génn ci télé yi di saaga, yow nga nekk autorité toog di seetaan.
Waaw, loolu moom.
Mënut a nekk, parce que tey ñii di campagne am na ci ñoo xam ne bu ñu sañoon élection yi du dem. Parce que arrangé wu leen, parce que xam nañ ni amuñu dara. Xam nga kii campagne WhatsApp. Te bu nekkee député du ñëw Assemblée nationale gii di sujet yoo di siège du moins. Yoonam nekkul ci élection yi am wala mu bañ a am. Bu mënee saboter dafay saboter, parce que déjà saboter mënut a weesu ngay def campagne ci ay WhatsApp. Loolu mooy ñàkk respecté ñi ngay campagnal. Et moom bu ñu ko fayoon boo xam du campagne. Parce que moom bañoon télé yi ak site internet yi di wane violence ak fitna gi muy teg ci waa Sénégal moo taxoon da doon couper internet ci saa bu ko neexee. Moussa Bocar Thiam nekk ci dëkk bi mel ni moom dafa jënd licence connexion internet. Il coupe quand il veut.
Nu mu ko neexee.
Aucun respect amuñu ko, ëmbaluñu ko Sénégalais yi, amul benn cër bu ñu ëmbaloon Sénégalais. Loolu dem ba indi fi fitna, indi fi violence, parce que permettre ñu nit ñi ñu génne li nekk ci seen xol yi. Ba tey ñu bëgg ñëwaat bëgg a saboter élection. Moo tax président li wax mooy téeméeri dëgg, fokk ñu jël seen ay responsabilités, identifier les responsables et sanctionner leen, parce que kaay leen falma eggul ci nga taal dëkk ba, kaay leen falma eggul ci violence. C'est-à-dire que politiciens yi, tu vois net, da ngay gis nettement Réewande gi nekk ci ñenn ci ñoom ci seen biir. Réew dëggantaan réew. Parce que du ñu mën a benn yoon jàngat ñoom li ñuy chercher lan la, position bi ñu nekk ban la. Yow da nga nekk ci position ni man dama bëgg a nekk sama serviteur peuple. Pour ma doon ko, damay bokk ci benn nomination wala benn takkatel ndomb tànk boo xam ne électif lay nekk, maanaam dañu may fal. Ñi may fal ñooy peuple bi nga xam ni bi ñu demee ci yoon wax nañu leen ni mën ngeen a fal nit parce que am ngeen nationalité, parce que am ngeen carte électeur. Kon yéen mën ngeen a bokk ci ñiy fal, ñi tànn 165 député yi leen di teewal à l'Assemblée nationale. Man ñu war maa tànn, ñu tànn ma, mais ñi may dem ci ñoom pour ñu tànn ma, dama fa yóbbaale fitna, di leen bundu xataal, di leen persécuter, di leen saaga. Comme ni ko Macky Sall doon defee. Macky day waaj dem Fuuta, ñu ñëw siège ab dëkk bu lëmm, kenn du génn. Xanaa boo génn da ngay génnaale ak marron wala beige, wala nga génn ak photo Macky Sall wala insigne Macky Sall. Boo génnee Ousmane Sonko ñu dóor la ba ngay bëgg a dee. Nga génn keneen ci opposition bi ñu dóor la ba ngay bëgg a dee, ut ay nervi yóbbu leen Fuuta. Xeetu doxalinu politique yooyu di wane manque de respect bi ñu jëmale ci askan wi la askan bi war a taxaw, taxawal seen bopp, dindil ko seen bopp ci nii wala naa. Am na dëkk yoo xamante ni bii li ñuy bari bari fitna ak violence, du ñu fa dem mukk yóbbaale fa fitna ak violence, parce que dañuy dem fekk waa dëkk ba jëkk leen a pare fuuf toog di leen xaar. Mais waa dëkk ba ci seen bopp nag, bu leen gars yi def politique manigancée ba ñoom ci seen bopp ñu nekk seeni ay ennemis bopp. Khalifa, li bizarre tey ci élection législative yi, tous les combats dañu ko transporter, dañu ko transporter. Maintenant ñu nekk ci gox-goxaat yi, ñu ngi def campagne, ñu ngi xeex. Ñu ngi def campagne, ñu ngi xuloo. Ñu ngi def campagne, ñu ngi doon ay noon, di yàqante ay der, di sosalante. Bu dee au niveau national, tontuwante yi, waa coalition bi di saaga coalition bi, coalition foog ni ñoom dong ñoom ñoo valable. Ci jamono jooju damay faral di wax, saa bu ñuy xëccoo ci seen xëccoo politique yi, fàtte nañu ki leen di fal, muy askan bi nga xam ne coow li coow li moom la ñuy dagaan pour mu fal leen. Ñu nekkee nu leen neex, kii def vidéo weddi kii, kii def vidéo confirmé ak photo bi, kii def vidéo saaga kii. Moo tax président li mu wax loolu mooy dëgg. Il faut mu jël ay responsabilités am, il faut mu demander justice, mu ubbi enquête, ñu teg loxo les responsables ñi nga xam ne am nañ ci ay gaañu gaañu, tooñ nañu leen. Yëf yi mën a egg ci cëppaandaw yi, ñu teg loxo képp koo xam ne am nga responsabilité ci ce qui se passe ci campagne électorale bi ci wàllu fitna. Defe naa ni loolu moom lañ doon xaar ci président de la République pour mu taxawee ko, pour mu jël ci ay responsabilités, mu jël ci ay matuwaay pour ñu dakkal fitna yi nga xam moo am ci campagne. Alors fitna yi pratiquement ñi amul espoir ñoo koy sabab. Ñi amul yaakaar ñoo koy sabab. Parce que bu fekkee da nga am yaakaar, wóolu sa peuple, jàpp ni yow daañu la fal, doo indi fitna, doo menacer kenn, doo attaquer kenn. Yow waxal ak peuple bi nga xam ne ñoom nga bëgg ñu fal la, boo leen convaincre ñu jox la seen ay carte, mais boo leen convaincre ñu jox ko keneen. Jàpp naa ni kon président li mu wax noonu, bu mu yem dong ci kàddu, li ñu koy ñaan na ko accélérer le plus rapidement possible pour ñu arrêter nit ñi def violence ak fitna, agresser nit ñi, gaañ nit ñi, yàq seen alal, jam leen ay paaka. Yépp nañ ko gaaw ñu identifier leen.